Tabaski de, bul tiit, bul ragal. Fii xoolal, góor ñi rek la ñuy convoqué. Enjoyal sa tabaski, bu say mbokk tiit, bu say doom tiit. Nee neen lii du dara, métier bi ak loolu ñoo ànd. Même bu du woon état bi nekk fi wala leneen, problème day am ci biir. Tey mën nga maa wax ma ne danga maa diffamé en tant que citoyenne sénégalaise, ma porte la plainte. Tabaski sa tabaski, sañsel la nga ñaw, teg say perruque, defar ba mu baax, posé say we. Bu la kenn stress. Bu lëndee nga solo ba rafet, dem wuy ci lu dul Yàlla neen la. Te yow ki nga àndal la jara àndal, muy Bougane Gueye Dany. Bul tiit, bul ragal, ñun ñëpp a ngi sa ginnaaw. Tabaski sa tabaski, bu mu la teree lekk, bu mu la teree naan, bu mu teree say mbokk tax, bu mu tax say mbokk tiit, bul ragal.
Mais tey bu fi kenn jiiñ kenn Bu fi kenn jiiñ kenn naa diw moo tax
Dañoo bëgg di déstabiliser nit. Sa yor yor bi ni nga koy defee ni mu neexee. Mën nañ ko convoquer parce que peut-être ku nekkoon ci biir émission bi moo wax dara, loolu yëpp mën na nekk. Parce que des fois ki présente émission bi, bu problème amee, dañuy wax ne moom la. Mais enjoyal sa tabaski ba mu neex, demal ci say tey, récupérer say ñëw, ànd ak say doom. Boo amee sa jëkkër nga def ba mu baax. Lakk say yàpp, di lekk, di way. Bul stress de. Na fi yoo laay waxal, bul stress. Li ba wax dëgg la, bu mu stress. Enjoyal tabaski ba mu neex, wan say doom ne lii ak métier bi ñoo yem. Wax sa yaay, wax say papa, wax ñëpp. Bu leen toog di lijjanti ji naan wuy dañ ma convoqué, dañ ma convoqué. Lu dul Yàlla neen la, lu jógewul ci Yàlla neen la.
Waaw, loolu c'est vrai.
Bul tiit, non, bu mu tiit de. Xam nga nit ki nga bëgg koo convoqué, ñuy tabaski, nga ne danga koy convoqué, di ko yëgal.
Di ko
Ah, bu mu tiit, parce que am na yoo xam ne dañuy gaaw a tiit te fekk defoo dara. Saaga woo fenoo, dañ lay seetaan di la béggee, di béggee ci sa yor-yor bi. Yor-yor bi dafa neex bay bëgg a dee, waaw.
En tout cas xamaguñu exactement lan moo nekk principale cause, mais waaw, peut-être waaw, tout à fait.
On sait pas, chaque jour dafay nekk convocation lu bon wala je sais pas moi.
Tout à fait, waaw, la ça va.
Est-ce que sax Diomaye bëgg koo jox benn poste?
Ah.
Mais Nafi, est-ce que du Diomaye da laa ko dafa wax ñu convoqué la pour jox la benn poste?
Bah.
Mais bon, pour décompresser quoi, mais relax, voilà, fais ta fête, fais ta fête tranquillement, voilà. Il faut être relax, ne te prends pas la tête par rapport à ça. Luy ñëw le lundi yàggatul et puis voilà.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax na.
Te nag bu fekkee ne tabaski jiwul, su nekk dëkk ba ngay tabaski jiwul, mënoo tabaski ñëw ñëwaat lundi.
Dina doy waar.
Loolu yëpp dañ ko war a
Non, convocation moom foo jaar di nga ñëw moom.
Non, mais xoolal, bu nekkee nekkoo fi nag.
Waaw.
Bu nekkee nekkoo fi nag.
Waaw, tout à fait.
Sada ça c'est le saisir.
Ça non, peut-être comme ni ñu ko waxee, mën na doon benn affaire privée le concernant quand même, mais. ak lu ci mën a doon tamit Waaw, bien sûr, ak lu ci mën.
Waaw, mën na nekk affaire privée tamit.